Thème bi dafa am solo trop. Xam-xam lañ doon traité, te ñun suñu liggéey muy aljamiya al islami li xidma tasawuf wala jamiyat xuddaamu turaas, yooyu yëpp dafay delluwaat ci xam-xam, ndax mënuñoo liggéeyal tasawuf, mënuñoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa te xam-xam jiituwu ci. Kon fépp fu ñuy waxee xam-xam wala ñu ko fay yëkkatee, ñun ñi nga xam dañoo nekk ci kuréelu liggéey ñoo ci war a njëkk jiitu. Ba tax na jataay bi nekk na jataay bu am solo, te yaakaar naa li fi sëñ Ahmad Badawi wax jëme ko ci xam-xam doy na sëkk ci leeral taxawaayu Sëriñ Tuubaa ak xam-xam. Ndax ñun naka jekk dañ ko yàgg wax, bu ñu taxawalee suñu kuréel commencé liggéey, li ñu njëkk def comme dañuy njëkkanteeg temps, te xëy na am na ñoo xam ne seen njàng passé na ci benn côté bi, waaye mën nañ leen fexe ba dab dabaatal leen ci gindi leen ci tasawuf. Naka jekk li ñu njëkk a def muy depuis 2015, mën naa wax, mooy taxawal ay groupe yoo xam ne ci ñu ko jaare ci réseaux sociaux yi, ngir nan lañ mën a fexe ba ñi nga xam ne passé nañ dem jàngi xam-xam, ñu dab dabaatal leen pour wan leen lan mooy tasawuf. Loolu alhamdulillahi rabbil alamin am nañ ci ak réussite nga jaax grâce ak borom xam-xam yoo xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi, di liggéey ak ñoom ba ñu baree baree bari tey ñoo xam ne jotuñu woon a jàng, ba xam ne ñu baree bari tey jotuñu woon a jàng, xëy na njàng rëcc na leen, waaye ci waxtaan yi ñu doon def ci waxtaanu xam-xam ngir wane lan mooy tasawuf, Yàlla dimbali ñu bare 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 dab dabaatal nañ ci ba xam lan mooy solo tasawuf. Loolu yaakaar naa Oustaz Madiama mii ma toogal, nga xam ne mi ngi ci jataay te moo koy idaara, xam na ci lu wér péng. Ba tax na saa su ne ñun dañuy soññ suñu bopp, di soññ ndaw ñi ak ñi paase sax ndaw, ndax xam-xam moom du paase mukk, sàkk xam-xam boobu du paase mukk, ndax minal mahdi ila lahd. Am na ñoo xam ne dem nañ ba am samp kër laxas dem jàngi, am na ñoo xam ne dem nañ ba am 50 ans, ñii 60 ans. Am na borom xam yu ngeen dégg yoo xam ne ñu mag ci umma bi, ci xeet yi, ñoo xam bu ñu leen waxoon âge bi ñu dem laxas jàngi, dangeen ko weddi, ñii 50 ans, ñii 40 ans, ñii dem nañ ba am jéggi 50 ans, waaye tey bokk nañ ci borom xam yi gën a mag, gën a rëy. Kon xam-xam, laxas wuti xam-xam du paase mukk, du paase mukk. Ba tax na liggéeyal diine wala liggéeyal lislaam wala liggéeyal Sëriñ Tuubaa, benn jiituwu ci xam-xam, ndax lislaam xam-xam la, Yàlla subhaanahu wa ta'aala ñu koy jaamu xam-xam la. Lislaam ku ko bëgg wisaare faaw nga am xam-xam, boo amul xam-xam mënoo ko wisaare mukk. Ba tax na saa su ne dañuy soññ suñu bopp, di soññ ndaw ñi, di soññ ñi nga xam ne paas jàpp nañ ne paas nañ xam-xam, ñu gën a gëstu, gën a sàkku ci xam-xam, ndax jamono bi ñu toll jamonoy xam-xam la. Ndax li ko waral mooy li nga xam mooy internet bu ubbeeku. Internet bu ubbeeku, képp ku sàkku ju xam-xam wala boog doo yeesal bu baax a baax sa gëstu, daanaka mën ngaa nekk dëkk ci njuumte, wala boog mën ngaa wax ba pare xale ba gën a ndaw, donte jàngu xam-xam sax, waaye mën naa recherche léegi wan la ne li nga wax kat ak wala lii wala fi nga jaar xëy na demul noonu. Ba tax na kon jamono bu ñu daan sàkku xam-xam, jamono bi moo gën rawati, te ci la ñuy tax ñu mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ci la ñu mën a tax dëkk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko samp ngir xam-xam tey mën a continuer. Kon ba tax na kàddu yooyu rek la ñu yëkkati, ndax duñ fi wax lenn ci thème bi loo xam ne mën nañoo wax lu ëpp li sëñ Ahmad Badawi wax. Ba tax na kon soññee rek foofu lañ ko jëmale. Sëriñ Tuubaa daal li mu digle woon mooy waxambaane yi sàkku ju leen xam-xam, ndaw ñi sàkku ju leen xam-xam, ba ci ñi gën a nekk mag sax Sëriñ Tuubaa digal nañu de sàkku xam-xam. Te alhamdulillahi rabbil alamin yomb na léegi, ndax ku mel ne Sëriñ Abdourahmane bu Daaru Muxti, Yàlla ko Yàlla fayal, Yàlla guddal fanam. Képp ku bëgg a jàng cassette yi, audio yi mi ngi ci biir internet bi, defar nañ ko defaru mu jekk, def téere yi mu jekk. Tey ku tàyyeelu, wallaahi donte am nga 50 ans, boo tàyyeelu, boo jéemee concentré tuuti ci njàngaleem Sëriñ Abdourahmane, mën naa un an mën ngaa xam lu bare bare bare. Ku bëgg yokk sa àll tamit mën ngaa ci gën a yokk foofu sa àll. Ba tax na kon daal ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa ta'aala, di xam ne jataay yi jataay yu am am solo la, rawat na penc mi ñu ko defee, nga xam ne pencum xam-xam la, ndax képp ko xam Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu léppam xam-xam la woon. Tout tànk da leen yar ci xam-xam, yar leen ñu jàng, tarbiya leen, boole ñaar yépp. Kon ba tax na fii nga xam ne dañ ko defee Jannatu Mawa, alhamdulillahi rabbil alamin, gën naa dal xel, ndax borom xam ne ñoo ko jiite te ñoo ci liggéey. Kon Yàlla nañ màggal gi ñu dëgmal, incha Allah rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ñu dugg ci alhamdulilah, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla fi yàgg te wér. Ku gis université bii mu sumb, wane na aw yoon.
Université bu mag boo xam ne 37 milliards moom la jëmale. Kon wane na li Sëñ Tuubaa waxoon, doon ñaan suñu Borom subhaanahu ad'u ko an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Loolu Sëñ Muntaxa dëggal na ko Sëñ Tuubaa. Kon Yàlla na fi yàgg bu mot lépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.